La xewoon Mbuur bu génnee, dëkk bi dina yëngu. Mbuur la fa xewoon du jàmm. Mbuur la fa xewoon du jàmm. Dama la ne Mbuur la fa xewoon du jàmm. Ay jigéen toog tëju ci néeg di ŋànkalante, di maralante. Hey, réglé leen, bu leen tax ñu taal dëkk bi.
Yow kay taal nga ba pare, xanaa kay nga.
Waaw.
Mu boy moo des.
Mani loolu dañ ciy cof rek. May ma ma ñëw.
Ba jàmm la.
Ay jigéenu biir di maralante, may ñu ñu ñëw. Dama ne loolu dañ ciy samp rek. Léegi Kali, léegi Kali, li ma lay wax mooy dama lay ñaan. Bu du woon Maam Ndiaye Savon, su du woon Maam Ndiaye Savon, dinaa la ne nangam taanal ndeyu audio yi nga dëbb dëkk bi ba mel ni talaatay ndeer te dara du ci.
Damay dund.
Waaw. Mama Vulgaire mi ma tooñ, yaa ma miit, dama gis miit. Mama Vulgaire mi ma tooñ, cottu naa ko ba réew mi xam ne cottu naa ko. Tey sama fajar bii ma yeewu rek, Bercy bii ma ko tëggal rek, appel ba jóge Sénégal ba dugg si ci man, dama ragal ne bu ma continuer, Jomaay dina ma woo, Sonko dina ma woo, ndax Sénégal a ngay xar. Man xama ne woon ni nii la réew mi toll ci kaa bi. Léegi nag dama la ñaan ngir Yàlla war a suuri, bàyyil mu sedd. Bul déglu ñi la naan yoroo dara, bul déglu ñi la naan amoo dara, bul déglu ñi la naan nangam. Nii lañ la defoon ca rugi, naan la yoroo, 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 ba nga xëy teg loo xam ne nii tey ñoom ñëpp dañoo continuer di yuuxu, ñoom ñëpp dañoo continuer naan Kaliphone nangam, Kaliphone nangam. Bul déglu. May ma ma ñëw, Fouta Tampi, sama jigéen bu baax bi, may ma ma ñëw.
Tuuti rek ma bëgg nga yeggal sama góor.
Waa, may ma ma ñëw rek. Aha.
Waaw, non, da même moo la tuuti rek, damay dem, damay jaay mbaaye. Yow sunu góor nga, sunu mag nga. Ngay géwél yor puso di ñaw. Gis nga Maam Njaay ak mama yëpp say rakk lañ. Adduna amul solo mbaaye. Guerre mondiale sax si waxtaan la mujj. Te ñoo bàyyi lépp mu sedd rek te Yàlla tax, ngir jëmmi Seydina Muhammad. Ñoom ñëpp seeni jigéen la, sunuy góor ngeen, bàyyi la mu sedd. Coow coow jëgul bant sax ba jig nit.
Fouta.
Ngir jëmmi Seydina Muhammad, bàyyi leen li mu sedd.
Waa, déglu ma. Man amelu ma benn opportunité xeex ak mama, yokku ma, wàññiwu ma. Man xam nga ni man ruube ak wan leen ni dara safuma moo tax ma dugg ci TikTok bii di ràngati. Man seen mama mënumaa wax lu ma sénégalais yi waxul woon, mënumaa dégg lu ma sénégalais yi waxul woon. Mama mënumaa def lu ma nit def. Moo ëpp Jomaay personnalité, gën ko Sénégal, ëpp fa Sonko doole ci biir Sénégal. Man nag li ma lay ñaan yow Sàll ngaari lam torodo mooy bàyyil mu sedd. Ku ne xam na ni ñun ragaluñu dara, tiituñu dara. Man gis nga man bëgg a wane ni ragaluma dara moo tax gis nga barki démb fii laa toog ne bàyyi naa Mama Vulgaire. Nit ñi jóg naan baaluñu laak, génnal nga setal mama ki, génnal nga defar, génnal nga rafetal. Ma sàjjaat yàq ko lu mel ni mbelengaan démb, yeewoo ko fajar gi tëgg Bercy bu mel ni Youssou Ndour ca Paris, te kenn mënu ci dara. Yaa ngi dégg? Donc bàyyil mu sedd, dama la ko ñaan, bàyyil mu sedd, bàyyil mu sedd. Leeral nga li nga doon leeral, man leeral naa li ma leeral. Sama dernière vidéo yi ma def, dama doon wane ne Mama Vulgaire moo dem fay Rimus xaalis pour mu saaga Gambien yi. Mama Vulgaire moo jël. May ma ma ñëw. May ma li ma doon leeral la. Dama ne dama may ma ma ñëw.
ñoo bokk
Dama doon leeral, ma ni vidéo yi ma def, li taxoon ma génnaat, Mama Vulgaire moo dem jox Rimus ay photo Gambien ñuy saaga Gambien yi ay ndey, te xamul ni Rimus loolu muy def Mama Vulgaire lay yàqal, parce que Mama Vulgaire moo war a dem Gambie defi fa foire buy saaga Gambien yi ndey, te Gambien yi defuñu ko dara. Mu ne xaara bu ñu bëggee laal xolu Pambaay nañu saaga Gambien yi, te Gambien yaa ngi toog ci seeni kër. Mu war a ñëw foofu foire, waaye policeman moo moom décembre. Waa Gambie lay xaar, ndax policeman nga toog war a def jaayam ba foire policeman ba la ñëpp di xaar, war koo dëbb ba mel ni sungu fu suuna le 17, le 18, le 19 ak le 16 diggu Kayraba saa daaw da Kayraba santa kaay ma jaay la bu policeman bi kookoo moom décembre tabar fa kàlla, macha Allah. Mama, man nag nee naa la, xam naa la li tax mu tëb songu la, xam naa la, xam naa ne da nga faible, bu ma la laalee dama lay laal, waaye yërëm naa la parce que woo nañ ma, am nañ luñ ma wax.
Yow xam nga, man xam naa, say mbokk na xamuñu, say tim xamuñu, keneen xamul, waaye damay bañ continuer ci yow. Su ma continuer ci yow, gëm naa ne ñi ñëpp dinañ ma ŋàbb, dinañ ne Mbaye def na lu mësta def. Génnal ci man, ma génn ci yow. Fouta Tamp, boo bëggee Maman Vulgaire, nekkul na génn ci man, ma génn ci moom. Man dara safuma ku mën a taxaw ne population bi yëpp maa nangam tàndayam. Tey góor jigéen laa, këyitu góor jigéen a ma dugal Amérique. Stéphanie laa tudd, la reine des Monaco. Bu ma neexee sol robe, bu ma neexee sol marinière, bu ma neexee sëy, bu ma neexee ñu ene timal ma te dara dikku ci. Toog ci TikTok bii di wax ay bal, nee naa la kenn rek moo ma mën a teree wax, muy chinois bi nga xam ne moo demoon ci maamam ne ko xing yëng, mu ne ko cing cung, mu ne ko yiñang ci, mu ne ko yiñang ci ñimi ci, mu ne ko cungu ñaan cu an cung cumu cu, mu ne ko waaw. Mooy firi que ni sama maam dama bëgg a defar loo xam ne àddina dañ ciy jëriñu. Mu ne ko lan la? Mu ne ko dañoo bëgg a defar lu ñu naan réseaux sociaux, waaye lan la ñu war a am ñun waa Chine? Mu ne ko defaral TikTok. TikTok boobu nag nga xam ne chinois yee ko defar, sénégalais yi defaruñ ko, chinois yee koy contrôler. Chinois yi dong ñoo ma mën a tere TikTok bi. Suñ ma ko teree, ma toog lem samay kook, waaye.
Saa yu ma taalee sama live, li may njëkk a def mooy moolu si onze billahi mina sheytaani rajim bi ba pare moolu si naafeq yi. Ma daal di nuyu samay xarit ak samay am di jàmm.
Sama ndey.
Tàmbalee guma Fuuta nga jóge fale, sëñ Pape, man neew naa baalal ma ko.
TikTok neex na.
Sénégalais yi di fu mu toll nii, Diomaye Faye mu ngi nee di defar Sénégal, kenn déglu wuju ko. Police nationale bu Sénégal jàpp na agresseurs yi bëri ak. Léegi nag ñun la ñuy topp. Après ñoom ñuy ëlbatiku di dem ci askan wi naan ñii dañoo bon, ñii dañoo bon. Aadamo mu ngi ne le barki démb ay saaga ndey la doon saaga ndey Pape Thiaw, ñu dem fa nekk 200 000 personnes.
200 000.
Di saaga ndey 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 ñaaw, teg yéen ñëpp kenn ñaawlu ko, kenn ñaawlu ko yéen ñëpp, te loolu gën a ñaaw. Man lu ma fi def? Man lan laa fi def? Kenn déggagul ma saaga fi Mame Ndiaye Savon. Yaayam démb si guddi woo na ma, ma ne ko mère, aw ma jot di dal ci kaw Mame Ndiaye Savon. Nit nag nit rek la mën a doon. Fu moo ñëw doon jaay ngand ngandalu, ma bëgg ko yëgal ni ko booy dootoo ko defati. Mais man aw ma intention dina Mame Ndiaye sama sœur la may dal si moom. Mame Ndiaye yorul sama kër. Mame Ndiaye bu waxatul ak Kaliphone Sall ndokk lu may wàññi. Ñaata at laa am? Kañ laa xam Mame Ndiaye Savon? Mame Ndiaye Savon si boppam xam na ni dépp mu xamante Kaliphone, Kaliphone musu ko woo wax ko soxlaam, te ba yowmal xiyaam du am bu neexee suñu borom. Ku dul moom duma ko woo di ko wax sama soxla. Leer na. C'est-à-dire ñiy jàppee seen bopp ay tim Mame Ndiaye Savon ñoo koy yokkal ay noon. Wax ji depuis au début man dama ci pare, ma ne bëgguma andil Mame Ndiaye problème. Problème Mame Ndiaye Savon du jóge si man. Lépp loo xamante ni bëgg na na bàyyi mu sedd. Lii laa wax depuis au début. Ngeen naan tegal, tegal, tegal. Après bu ma tegee ngeen ñëwaat di jooy. Bu leen jooy, assumé. Kaliphone tegal, Kaliphone tegal, Kaliphone tegal. Kaliphone tegagul dara, da leen ñamal ay seconde. Yéen ñëpp démb kenn si yéen nelawul. Kon lu ngeen di may waxee tegal? Man mës naa xeex xeex bu may perte. Nit toog live am, Kaliphone kattal ndeyam, Kaliphone ñeppal ndeyam. Loolu ñaata at? Nit toog Kaliphone wutal liggéey, Kaliphone sanangamtaan, ñaata at laa ko dégg? Man loolu dama farega ñeente ba ma yeewoo léegi, macha Allah. Lan ngeen gis rek ci sama kanam ñu ne Kaliphone kanamam bi gis nañ ci lu changé. Si ñiy jot a wax ci Kaliphone démb si guddi ba tey, xam naa ni nelawuñu, wax nañ ci man. Fu ne taf nañu Kaliphone, saaga nañ ko. Ba ngeen ñëwee gis Kaliphone, est-ce que ñi ko doon seetaan dafa wàññeeku? Ñaata ni tey seetaan? 36 000 personnes. YouTube benn ko def en direct. Waaye génn leen ci man waay. Amul si yéen tim bu Mame Ndiaye Savon yaakaar ku mën a xeex ak Kaliphone. Mame Ndiaye mënul xeex ak man, te xam naa ni du xeex ak man. Man xeexuma ak moom te bëgguma xeex ak moom. Même bu dul dara, bu ma wooyee Kaliphone tu es mon frère, ma ne ko tu es ma sœur, jàmm laa ko yéene ak salaam. Mais bu sukkandikoo ci ay timam, tim Mame Ndiaye mënul défendre Mame Ndiaye si Kaliphone Sall. Mënul, amul bi que bu ma jàkkaarloo nag moom, kooku mën na ko défendre. Kooku ndeyam juddoogul ci waxuma Sénégal, ci àdduna bi. Ñoom ñëpp ma poñe leen fii Dakar seen lu bon. Parce que man bu ma ñëwee damay argumenté, damay wax, damay teg.
Ñoom kenn si ñoom bu ñëwee Kaliphone doomeeraam la, Kaliphone ñàpp ndeyam, je m'en fous. Bañ nekkee booy am 16 ans, 8 ans, fii see kattal ndeyam ñëw ñu dem géej, fii see ñappal ndeyam kaay andi darkase bi, fii see depuis temps xale ñu ngi ñuy saaga fu mu takk si ñun. Donc du ay saaga mooy arrière loo Kaliphone. Sama compte bi tamit bu ngeen nekkoon milliard de personnes signalé ko TikTok du ko tëj. Sarab ndeem mënu leen ko ci man. Amul ku ko si mën a défendre. Parce que Mami Kobara dafa tudd yaayu Maam Ndiaye Savon wax lu ñaaw. Jëli doomu Maam Ndiaye Savon wax lu ñaaw. Jëli Maam Ndiaye Savon ki jëkkëram wax leen lu ñaaw. Mu ngi dese. Yónnee naa ko vidéo yi, dama ko yónnee tey suba teel. Xaaral ma xool bu ma supprimé wul ana message ya. Mu ngi nii. Mu ngi nii. Message yee nekk nii.
Tamaate damay toggi mbaxal, mbaxal bo yéen a yëngal góor jigéen bi, dootu leen ko defati.
Ay Pambay, yow mbir ma jàmm la.
Góor jigéen bi at ba at lay yëngu. Yéen a yëngal góor jigéen bi.
Yow Pambay, li lan la?
Laay laay la laa, yéen a yëngal góor jigéen bi.
Yow yaa xam te sama góor bi de, yaa xam te.
Waaw waaw.
Déedéet, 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 déedéet.
Yéen a yëngal góor jigéen bi, góor jigéen bi. Tamaate jaay may toggi mbaxal.
Ah.
Dinaa tëddale ak moom de.
Xam ne duma ci yekkal gone, mag laa ci yekkal nduut ay yaa nduut.
Du ma mës a saaga. Jëkkëram saagaw ma, du ma mës a saaga. Ay frère am, ay sœuram, papam, yaayam dem ba si guddi la ma mujj woo, saagaw ma. Donc yow gisuma lu tax nga may saaga. Mais nag xam naa lu la jàpp ba nga xëy saaga ma, da nga nekk si jafe-jafe. Yàlla na la Yàlla dindal sa jafe-jafe boobu, dégg nga?
Amiin yaa rabbi.
Waaw, noo xool naa ci abi.
Jeex na.
Waaw.
Yàlla na la ma ne may ma ci loolu, may ma ci loolu.
Loo ciy wax?
Ma Fouta Tampi nag, bàyyi ma yow tamit nag sama xarit bi nag.
Pambay tey du ma la may dara.
Waa déglu ma rek sama xarit bi.
May ma yóbbu
Fouta, mayal sëñ Pape rek.
Démb bi yëfi amee danga ma ko yónnee. Sàll ngaari lam tooro da ca dombe ju gànnaar Samaria moolo. Yow loo am mën nga koy dénk. Moo tax loo ma ne yor naa ko dama koy gëm. Dama romb benn vidéo démb ci ngoon. Diloo ne Pape Mbaye yónnee na ma audio.
Kooku day ruube, day ruube.
Waa déglul Déglul, déglul. Mu ne yónnee na ma audio, waat ci Seydina Muhammad ne déglu naa audio yi. Daan ne daf ma ko falaam. Ma ne ko xoola dof bi, audio kenn du ko falaam, vidéo la ñuy falaam wala photo. Audio kenn mënu koo falaam. Mu wane ni xam nañ ak li ngay jëflanteeg man ci lu baax. Démb bi nga may yónneewee jay na ba dama la ne lu ne mën na ne, lu ne ku ne mën nga koo tëggal, waaye bii nag moom xool ci nit muy abi, parce que soo dalee ci kaw jay na ba, ci kaw abi Arona Diop nga dal, parce que abi Arona mook jay na ba bokk benn geño, Arona leen jur, Arona Farba Demba. Waaye ndokk bi nga amee maturité, ndokk bi nga amee xel, ndokk bi nga amee dal ba taxaw ba ne jéggal naa, ndax seet naa ndax ci abi Arona Diop, yal na la Yàlla rus. Nii nga nag nga ñu ko mayee seet ci abi Arona, noonu laa bëggee nga seet ko ci Maam Njaay Savon, seet ci ba mu feebaree, ba mu jaaxlee. Ci ñett la ko jublu, muy yow, Mama Vulgaire, Rox. Te ñun ci internet bi la xamee yow ak Mama ak Rox. Mama Vulgaire nag moo ko defar, Maam Ndiaye ko defar ba mu taxaw siiw. Bu Mama Vulgaire toogee ginnaaw Yàlla suñu borom, Maam Ndiaye tax.
Ay bàyyi xurus ma ci.
Ma dooma wàcceel Fouta Tampi, dooma wàcceel Fouta Tampi mu déglu Kaliphone.
Duma wàccee, Rus ma, duma wàccee.
Waa Kaliphone li lan la? Waa léegi Kali man ma Kali ma wàcc dem, Kali ma wàcc dem sangu ji.
Waaye dama sangu kon. Ma bàyyi rus ma.
Kali ma wàcc dem sangu ji.
Mbaye rus ma laa ñaan.
Dootuma développé.
Mais Fouta Mbaye tamit wax fi dara lu aay.
May ma ma ñëw.
Mais may ko mu eggale.
Waxuma lu aay.
Damaa bëgg mu rus ma rek.
Waaw, may ko may ko mu wax.
Danga may may.
Waaw, dina la may.
Danga may may.
Waaw, dina la may.
Mani danga may may.
Dina la may. Waaw, dina la may.
Ñun ragaluñu lu ñuy wax.
Mais may ko tuuti rek. Saagawul, def lu ñaaw, day waxtaan.
Yeah.
Day ambiance.
Ñun dañuy wax, nee naa la.
Waaw, xam naa ne avocat bu mag avocat nga, macha Allah. Waaw, yow kenn du laal sa nit.
dañuy wax.
Waaw, ne doban.
Ñun xam nañu Sénégalais yi.
Waaw, kontaan nañu. Maman Vulgaire dina la gën a jox bureau ci kaw a kaw a kaw.
Waaw.
Foofu ko rek.
Mama mani.
Ah kay, dina la doole bureau. Waaw.
Fuwaaru ga mani fuwaaru Gambi bi, fuwaaru Gambi bi di nga ca am place, ndax yow dong yaay jaay lu baax ci fuwaaru Mama Vulgaire yi.
Waaw, allez, ñu déglu sëñ Pape.
Barki dem bi mu tëggee foire Grand Médine bi, yow dong yaa fa yóbbu ay balaki ay yére. Foire ba ay ndiir, ay ndiir lañ fa doon jaay, kokorong, sumpu, tol, new, danq, sëddee Mali, cere ak ay gerte caaf. Yooyu lay jaay ndax mama du jaay lu baax. Kon yow mani, kon yow mama dina la jox place. Déglu ma. Maam Ndiaye, maa déglu ma, mais doo ma déglu Fuuta tamit nag mu gaaw nag. Sénégalais yaa ngi toog, Gambien yaa ngi toog, ñu toog ak ñu taxaw ñëpp, man ñun dañuy déglu. Nee naa la fii amul looy ragal, fii dóoruñu kenn. Man moom TikTok bu amoon dóore, barke alxuraanu karim, du ma ñemee wax ku ma saaga ma ne la baal naa la. TikTok man dóor laa ragal, man moom ay dóor laa ragal, waaye ragaluma saaga, ragaluma ku ma xas. Waaye tant que dóor amul lu ñuy wax taf ay photo fi ne ak di saaga waate, ku sonn dem tëddi nelaw. Wax neexul. Man mii waxkat bi ma waxee ba tay damay sonn nelaw, moo tax bu may nelaw damay dégg naan xërr di xarang di xarang. Ñëppay sonn, ñii dañuy live bay nelaw ci kaw live bi. Looloo am ci TikTok bi, dañuy ambiance ak fair play la. Dama ne Mama Vulgaire, Maam Ndiaye Savon dafa feebar, Yàlla xiir ko ci Mama Vulgaire, xiir ko ci Rox, xiir ko ci yow. Yow nga jël ko uuf ko doon baayam, Rox jël ko uuf ko doon ndeyam. Mama Vulgaire ma nekk Sénégal, Maam Ndiaye toog en direct ne ko laalaake ñëwal seet si ma. Xol bu wow bi, xol bi mel ni xolu góor, ak loosam bi mel ni loosu góor, ni ma koy waxee, mel ni koddalu ñay, gémminam gi mel ni saaku karoot.
Déggatil bi.
May ma, may ma ma ñëw. Yaa ngi dégg?
Pambaay la, bul waxee noonu yow it.
Kaliphone nga taxaw.
Ku nekk nit nga.
Kaliphone nga taxaw uuf. Kaliphone nga taxaw uuf.
Feebaru tey bi ngeen gis, ngeen gis ne waroon naa dem. Waaye barki démb biñ toogee fii.
Laa ilaha illallah.
Bu metti bi, yow mi yaa toogoon fii ba jël ko revanche.
Yow doo ñu may ñu eggali lii tamit, Kaliphone.
Bu ñu Du baax di.
Kali, lii metti na de. Mais Kali, lii metti na de.
Ah, maa yooyu waxtaan de, Kali day toog rek seetaan.
Waa, mais ma eggali.
Bàyyi sama rakk ji.
Léegi Bu dee lalam yu bon yi nga bëgg mu may la ko, salal bi moo gën a baax lalu mama yi.
Seet ma ci nga bàyyi sama rakk ji. Man lalu 2 millions 500 laa yor.
Yow sal, waaw, dama ne salal moo gën a baax lalu mama yi muy jaay, parce que lalu mama yi muy jaay, boo ko jëndee une semaine, coupe bi day deñ. Dara baaxu ci, moo tax mu koy wantee 400 000.
May yow.
May ma ma ñëw rek, may ma ma ñëw. Mama.
Bàyyi mama, sama rakk la.
Maam, waa léegi ma ñëw ci Maam Ndiaye Savon.
Waa demal.
Maam Ndiaye Savon ñëw ci Kaliphone Sall nag, Yàlla xiirtal ko ci moom, mu ànd ak moom, nga uuf ko, ngeen di waxtaan, ngeen di waxtaan, ma xam ne waxtaan ngeen. Rappi xiir ko un deux trois, mu woo la. Su la wooyee ba pare fu woo la, ngeen di waxtaan. Yow nag yaa yey di denc audio ak di enregistrer, parce que bés yu mel nii ngay bañ. Waaw, dama ne yaa yey di enregistrer di denc audio. Man day du ma wootanteeg nit ñi. Man ku ma woo dooma jot, du ma wuyu kenn. Man sama téléphone bi, xam nga lu ma ciy def? Mbaaya or ñaata, mbaaya parfum ñaata, wala mbaaya ngénte am na, wala mbaaya takk am na. Lii laa koy doyee. Ambiance suma xaritoowu ma. Maam Ndiaye Savon wax na ko, moo may woo. Man bu ma wooyee sax du ma ko jël, xamatuma sax seeni numéro, musuma leen a woo. Maman Vulgaire moo may woo, xamatuma numéro am. Mujj gi TikTok la ma daan message. Ñoom ñëpp, aji maasoo, ñoom ñëpp ñoo may woo, ñoo may wër. Donc nag ñoom buñ lay woo di waxtaan ak yow te dañuy yebbeeku, da ngay enregistré di denc bés bu rafet. Man xam naa ni yor nga ay audio, te xam naa ni bés boo génnee audio yii, kàlla macha Allah, dëkk bi dina yëngu, dëkk bi dina yëngu, réew mi dina yëngu. La xewoon Mbuur, nit ñi naan la xewoon Mbuur, la xewoon Mbuur, la xewoon Mbuur, la xewoon Mbuur bu génnee, la xewoon Mbuur bu génnee, dëkk bi dina yëngu. Mbuur la fa xewoon du jàmm. Mbuur la fa xewoon du jàmm. Dama la ne Mbuur la fa xewoon du jàmm. Ay jigéen toog tëju ci néeg di ŋànkalante, di maralante. Hey, réglé leen, bu leen tax ñu taal dëkk bi.
Yow kay taal nga ba pare, xanaa kay nga.
Waaw.
Mu boy moo des.
Mani loolu dañ ciy cof rek. May ma ma ñëw.
Ba jàmm la.
Ay jigéenu biir di maralante, may ñu ñu ñëw. Dama ne loolu dañ ciy samp rek. Léegi Kali, léegi Kali, li ma lay wax mooy dama lay ñaan. Bu du woon Maam Ndiaye Savon, su du woon Maam Ndiaye Savon, dinaa la ne nangam taanal ndeyu audio yi nga dëbb dëkk bi ba mel ni talaatay ndeer te dara du ci La ko ñaan ci barke Seydina Muhammad ak barke suñu borom bi nga gëm ak sa doom ji nga am ak sa njaboot, dama la ko ñaan, bul teg audio.
damay dund.
Rusal nit ñu baax ñi, rusal kilifa yi lay seetaan, rusal miis yaayu Maam Ndiaye Savon, rusal Maam Ndiaye, rusal fuu. Bul topp, bul topp, bul topp. Wax naa la ko ñetti yoon. Foo compte yeeg tim yeeg, ndax ñoom bu perte di am du am lu ñoom duñu perte, ndax ñii bu ñuy wax dañuy changer seen voix, ñii bu ñuy wax dañuy nëbbatu, ñii kenn xamuñu ci ban dëkk lañu ne, ñii kenn xamuñu fan lañu féete. Maam Ndiaye lañu xam, Mama Vulgaire, Fanta Mbuub, Aji Maas, ñoomi Mami Kobara. Tey bu procureur di jëli, bu coow li rëyee, ñoom ñoo am problème. Kon li ma lay ñaan mooy bul topp gaa yi, dañ lay ñëgloo. Xam nga di ko sénégalais dañuy xam ne yor nga, ñu ne la yoroo, parce que ñoom bëgguñu coow li di jeex. Tey ñoom awuskiteeg
Saagawuñ fi kenn.
Jeex na.
Mu ngi noonu, sonn nañu si Pape Cheikh Diallo ak Wubi, sonn nañ si Sonko ak Diomaye, Sonko dem na assemblée, sonn nañ si footballeur yi, équipe nationale gàcceel nañu Pape Thiaw, toroxal nañu. Dañoo amee stress, ñun dañuy dindi suñu stress. Tapote leen day live bi en attendant.
Moo gën lépp.
Xale yi liggéey waa.
Yow nit ku baax nga. Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, dafa ko mbooloon julli ci barke yonente bi. Bég naa, kontaan naa. Bàyyi bàyyi mu sedd, dégg nga sama waay.
Ok.
Merci beaucoup, yaa baax.
Non.
Wala leneen. Mama moo la dul tontu. Du la tontu. Parce que musu koo sëkk ak yow, musu koo sëkk ak kenn ci réseaux sociaux yi. Yàgg naa koo suivre, musu koo sëkk ak kenn ci réseaux sociaux yi. Du ci yow la koy ñëw commencé. Li ma génn noonu keroog sa tontu ci benn yoon, ñaari yoon sax, xam naa ne moom mii ci boppam bi mu toogee mu xalaat kii na boppam, yeddaat na boppam le pourquoi. Yow moomu ci sa bopp, boo génnee yaa ngi yore say jaay, yaa ngi ambiance bu kalitaalee nga nekk foofu, delluwaatal fi nga nekkoon. Lii ngay def nii, Kaliphone sax n'est pas à l'aise. Parce que yow affaire bi ni nga ko mujjee ñaat, ni nga ko mujjee jël ak ki nga xamante ne moom la ñu tooñ sa bokkut mbaya. Bàyyi affaire bi mu sedd. Parce que bu yàggee sénégalais yi ñu ngi commencé poser des questions. Ku mel ni man maa ngi poser question, man nay nekk peut-être que ni da nga amoon benn antécédent ak mama, ñun yëguñu ko woon. Peut-être moom nga jël yëpp nga dajale ko, nga génneel ko ko. Mais d'après bi ma la dégloo, ma dégluwaat la, laa xam ne que ne ndekete dara xejul amuloon seen diggante bu njëkk ba dafa musoon na rafet, mu jox la cër. Man
Fatou, may ma 2 secondes, damay ñëw reer 2 secondes. Après man ma bàyyi leen ngeen continuer. Yaa ngi naan li nga kii Kaliphone dafa bàyyi. Man xam nga sama différence ak Pape. Benn différence la noonu. Mooy man nit sañul ñëw sama WhatsApp yónnee ma vidéo. Te it du ma dem di xool ñii di wax si man. Kon xam nga dégguma. Kon du ma mën a tontu.
C'est vrai.
Moom nag xëy na dafa am ñu ko yónnee vidéo. Mais bu saagaa ndey ñooñu di ko yónnee vidéo dootul dégg. Réseaux sociaux dafa am noo si mën a toogee. Man dégguma lu nit wax si man.
Merci.
Parce que bu nit waxoon si man rek, mën naa ñëw ne kii lii la wax si man, bu dee daf ma saaga, ma saaga ndeyam. Mën naa romb nag souvent ay dagg, ma jékki-jékki gis ku peut-être nit bu am valeur si lu ma jàpp. Ma ne xaaral ma xool lu mu wax.
Te muy dëgg.
Démb ba may def noonu di défilé, dama gis ñu def mami Cobra, ñu taf sama photo. Ma ne kii xaaral ma déglu ko. Ba ma dégloo lu mu wax, man sama bopp ma enregistré vidéo sama bopp, ma ñoo déglu. Mais bu ma rombee yenn kañe yi, ñu taf sama photo, daggkat boobu taf sama photo, dama lay xëcc ba nga ñëw ma bloqué la. Laajal ñii di daggkat foo compte lañ may seetaanee, dinañ ne Kali a raison. Du ma leen déglu. Bi ngeen fi nekkee di wax boobu ba léegi, gis ngeen sama téléphone laa sëgg, maa ngi doon wax téléphone, parfois ma nekk sama expert di jouer.
Te muy dëgg. Mooy yoon.
Depuis suba ba ma yeewoo bay nii, déglu ma live kenn. Waaw, bu ma déglul live kenn nag, nit bu toogee foofu di saaga, bu saagaa ba sonn, bu paree day doxati dem tëddi. Amul benn saaga bu jóge ci téléphone bi fekk ma fii poñe ma. Ku ma gis nii xam ne Kaliphone, macha Allah, li mu sol mu ngi weex tàll. Kanam bee ngi nii, gisuñu fenn si moom fu néewi.
Mais ñun lan la ñu déggul sa Kali ci saaga?
Ok.
Ci internet bi.
Facebook la ñu njëkkee, Fatoumata Dansokho, yow gis nga waa Pastef yi luñ ma yem ci Facebook. Te gëm loolu laa àttan ba toog nii. Gisuma benn caga ci TikTok bi buy mën a wax Kaliphone un wala deux wala trois buy tax ma énervé. Bu doon toogoon naa ma déglu leen rek, damay ñëw ma énervé. Parce que dama ne lii ñu ma wax énervé na ma, mais du ma leen déglu. Waaw, ku mel ni Adamo, Kooku bu ma toogee ma naan damay déglu mu ne day saaga Kali. Adamo jàppul Pape Thiaw barki démb saaga yaayam devant 200 000 Sénégalais. Adamo jàpp fi Ousmane Sonko ne moo katt Adji Sarr. Adamo jàpp fi ay sëriñ Sénégal di saaga seen ndey. Waa Kaliphone mooy kan ba Adamo du ko saaga? Kon lu tax ma koy déglu ba di ko naqarlu? Bu ñu face to face son du ma saaga. Kon du ma la jox importance.
Bàyyil ma gunóoru nawet boobu.
Non, dam la ni kon ñooñu du ma leen jox importance. Leer na. Man sama différence ak sëñ Pape Mbaye, loolu mooy différence.
Maa ko témoigné tamit, wax ko.
Man duma leen déglu. Bu ma lay déglu day fekk ma xam ne yow nitu valeur nga, ma xool lan nga wax si man. Boo waxee si man, ma ñëw ma réplique si yow. Mais ay nit di def ay faux compte di ñëw di la saaga. Waaye yow, faux compte yooyu da nga leen mënaan toog fi naan da ngay xeex ay faux compte. Nit kay bu ñemee day toog ni ko ndeyam juree woon, ñun doon ñun ñëpp ay.